Délégué Amar, démb Awa Mbub woo na ma Maryland, Omaro woo na ma, man ak yow ci appel mu gore lool màndu. Mais njëkk loolu lépp, bi ma toogee suma live, àdduna di seede, dama wax ma ne bokkul ci ngar mi personality ak dignity di góor di partage kooyu góor. Loolu ku manqué ak ku matadi rek moo ko mën. Ma waat ci suma live bi ne ci suuf ak ci kaw duma partager lenn. Nit mënta mer am jikko parce que dafa mer. Dangay am jikko ba pare mer génnee ko. Bi nga ma woowee wala bi ma la woowee wala bi ñu jotantee, ma conseillé la. Gis nga nag, nañ ko wax te dee. Man boo ma tollalee képp kuy def live ci TikTok bi, yaa ngi nax sa bopp. Bokkuñ lu ñuy peser. Ma ne la wax ñaar a koy guddal, te kuñ waxal boo tontoo yaa ko validé. Danga ma tooñ, saaga suma ndey, saaga suma baay, te ay waay jur bokkuñ ci waxtaani xale. Njëkk ma lay xam ci àddina nga jël sa téléphone yow message ma personnel, saaga suma yaay ja ci àllaaxira ngir doro bi. Lii moo ñu jotale. Bubu xaw ma la, yow doo Dooro, Dooro du yow. Ba may jokkook moom ba teraanga di dox suma diggante ak moom, foo nekkoon? Góor dëgg day sonn ci mbiram. Mbaax ci sa alal, jàmbaar sa doole, fayu kañ la tooñ. Yow nga toog ci live fu Adamo, maa ngi amee vidéo yi pa file, nga ne yow yaa partagé suma vidéo, yaa ko wax, te xam nga ne dangay fen. Suma vidéo yow yaa ma ko yónnee, ma yónnee waat la ko, noppi, nga teg ci ay saaga ndey yu ñaaw, ma noppi, waxuma la dara. Gis nga àdduna nu muy demee, kama tuddiinu tuddaanu. Boo partagé wutoon koy jàmbur, say koy du génn. Li nga def rek la la Yàlla di fay, amul secret, amul barke Serigne Saliou ak Serigne Touba ak Baye Niass. Mbiram Yàlla yi mu ngi ci Yàlla ba tey. Ma ne la man pare naa ci coow li, man maa ko mën a guddal, maa ko mën a yóbbu. Waaye xam nga bu ngeen amee mentalité yu ndaw, du ngeen àttan coow, xamu leen nuñ koy maîtriser, téye ko ba mu jeex. Nga dem def erreur monumentale, dem expliquer Adamo. Délégué am ay vie yu bari ak ku mën a wax lu toog nit ñi déglu ko du benn. Adamo xam nga lu mu defam? Yokkal la coow li, validé ko, ndax mu ngi naan délégué Amara ko dal tàllal kooyam, kanamam feeñ. Kon wan na ñu bari ci live am leen xamee coow li. Man dem bi may live 3000 personnes a fa nekk, moom su taalee 20 000 personnes. Kon yokkaat nga sa coow ci 20 000 personnes ou plus ak ñay dagg-dagg Adamo. Coow li dafay gën a rëy. Loolu mëtadi la, muusadi ak wayadi. Ndax Adamo du ko ñuy dénk communication, ndax moo am fayda boo xam ne ci live am ak la muy def, saa yu sarax jotee mu saraxee ni taxawaat fa mu taxaw. Kon yokkaat nga coow li, jox nga ko beneen dimension, beneen dimension bu mu amuloon, parce que yaa ko yóbbu ci Adamo. Léegi dëggal na ne yow da nga ko dal, dëggal na ne appel vidéo nga doon def, dëggal na ne sa kanam feeñ na. Su doon man rek mën nañoo wax ne sa dag ma toñoon damay fayu, mais moom sa nit la di la communiquer, dëggal coow li, yàqal la ko. Manque de communication la, baaxul. Beneen ba ca tegu, wax naa la ne yóbbu nit ci luwaa taxul nga tëj ko, rawatina ku bari noonu. Te délégué tooñ nga réew mi yëpp. Yow sa koy toogul, sa làmmiñ toogul, sa loxo toogul, te ñett yi ku sa bos toogul nga lor nit ñi. Li gën a ñaawal mbir mi, jamono bi nga takkee jabar Amérique, may jàmme nii, jamono bi nga ko takkee, jamono boobu nga doon wax appel vidéo ndaw si, Adamo di duulal ndaw si ne da nga nekk ak moom. Loolu bu dee dëgg la, kon da ngaa infidèle. Yow sa jabar a ngi Amérique di liggéey, am jom, nekk ci salon yi di daan dooleem, lu mu liggéey moo ko moom, ab bokk ci mbokk yu am dignité. Yow kat kon yaa ngi raasaataatu xale yi di laalante. Loolu la Adamo wax de, te yaa ko yoon. Mën a communiquer ak rëy làmmiñ du benn. Coow lii Teg ko ci suuf. Man ma noppi ci. Nga xam ne dund bu jeexagul lu ne xaj na ci. Accepter vérité, mu neex la nga wanaasu ko, mu naqare la nga wanaasu ko, mooy li gën a sedd. Te yow délégué, xam nga ne pexe yi ma la yàgg a pexeel pour dagg sa gat du lii rek. Yow xam nga ko, xam naa ko, amul nëbbu. Danga ma affronter directement, wax ma li nga may wax, ma wax la la ma lay wax. Ku mën sa morom duma. Waaye dama wax le, xale bu jigéen bii nga jox photom Adamo, jox ko turam, jox ko léppam, ñu woo ko ci live. Yéen ñaar bu ngeen demee tribunal du fa des, ndax la ko waral la ko waral, te buñ ca yeggee danañ ko xam. Te man duma toog fii gis la nga bëgg a jaay kenn doole ak uññi jigéen. Soo guddalee coow li dama koy guddal. Te ngir Yàlla rek bul nangu, bañ ko de. Ma toogaat benn 2 heures de temps ne ci yow laa war a live wax ko, bul nangu loolu. Ndax li may wax nit ñi dinañ ko dégg, dina ami preuve te du la arranger. Te ku Yàlla bind mënut la cee setal. Kon boo ko sekkee borom dignité bu mel ni jëri ma ca wàllu Alsaan Samba Yaasin sëti Biraan Jama Jàngo bii, mu waat ci Yàlla jël dossier ba teg, partagé wul vidéo, fay fa coow li. Loolu chance la, opportunité boo war a seize la, boo war a jël la. Xam nga noo koy jëlee? Tëj sa gat te avancé, téye sa jabar te fexe sa làmmiñ bi noppi ci nit ñi. Délégué, fexe sa koy bi yem ci saweekaay ak xaar sa jabar, fexe sa loxo yem ci alalu nit ñi. Xale bi ngay duulal ci Adamo ne da ngeen nekk, xam nga ne musu leen a nekk, xam nga ne musu leen a génn. Yaa ngi koy accusé ne moo ma partagé vidéo bi moom xam. Ah, kon yow da nga nangu ne yow da nga sekkoon ak moom appel vidéo at the moment whereby yaa ngi am jabar mu ngi Amérique di liggéey, kon da nga infidèle. Loolu ngay wane ci àddina. Gis nga coowal taat ci internet, noppee tontu ba. Adamo mi ngay mi lay xeexal bañ ko tuumaale ne yaakati góor gi nu mu def summeeku. Maa gën a rëy làmmiñ ci àddina, bañ ma tuumaale ne man la noppi jeexul. Gis nga nit boo jëfee lu ñaaw dangay assumer, nangu sa responsabilité, gestu ci sa borom, jéggalu ko, avancer sa dund. Xam ne the best teacher in life is experience. One of the best experience is where you made a mistake. Looloy dëgg. Tëjal sa gémmiñ ci coow li wala nga taal loo xam ne du la arrangé, parce que wax ji yëpp dafay mel ni jàppi Badara Gajaga bi rek. Badara Gajaga, Badara Gajaga, lan leen ko jàppee? Amadou Ba moo ñëw mu ne Adji Sarr caga la, Sonko kiliyaawu caga la. Mu répété ko, ñu jàpp ko. Lu journal yi wax, les problèmes c'est entre les clients et les baaxul ci deru Sonko. Yow mii coow li fu muy mujjee mooy délégué Amara bàyyi jabaram Amérique di doxaan ci xale yi, iri xale yi bañ, mu def appel vidéo ñàkk fayda. Waa ji nee na ma mënumaa muñ bi nga ne délégué Amara watal sa cokk yi. Ma ne pour man karaw ci fii rek la war a nekk ak bopp, mais karaw gi ci suuf dafa bëri. Moo tax fu ñu la fekk yaa ngi sol bàyyi laat ak caay. Tëjal coow li mu jeex nga dem sa yoon. Yow ba nga amee droit ci man danga noon cappi-cappi ci ay live, fu ne nga toog di ma message, di vocal, di wax. Loo vocal ma transféré denc, loo vocal ma amul benn vocal bu musa transparent ci man ak yow. Commencé ko 2023 ba fii ma toog te awma vocal bi amul. Su dee bind ma capturé teg, duma la tontu. Tey laa amoon àq pour tontu la. Xam nga nu ma lay tontoo? Na la tuubalal Yàlla, defaral sa toogaay, noppil mu jeex. Sa jabar dafa am nawle de, te ñii di la layfal ak man du benn de. Xam naa fuy métti te su ma jamee dana métti. La ma la digal ci téléphone bi, loolu la mag war a digal rek. Omaro ñoo bokk maanatu. Awa Mbuub suma yaay la, suma sista la, suma géwél la. Lu ma ñaan ma may ko. Waa léegi doo noppi te dem nga ne déedéet, coow li du jeex. Coowal taat explication da koy guddal, coowal taat patta koy jeexal. Noppi, ndax tey suñ la poussé benn boor, boo tontoo rek dëggal nga ak loo mën a tontu. Foofu laay bañ nga yegg. Ma di leen xamal ne Andala Buri mooy garab gi gën ci góor. 77 372 86.